قصدنا من فما فضلا أتينا من سبا أصلا. فضلا أتينا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال وطري. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد السابقين واللاحقين وعلى آله وأصحابه غر الميامن. ورضي الله عن برزق الكبرى حفيد رسول الله صاحب الختم الولاية المحمدية الربانية سيدنا وشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waaye fay leen ma nuyoo, dégguma dara de. Ci gàttal, maa ngi nuyu ilimaani dëkk bi, maa ngi nuyu borom dëkk bi, maa ngi nuyu meeru dëkk bi. Sunu baay Alxaaji Ibrahima Sakho mag la woon mu baax, am xam-xam te Yàlla yee ko. Mamadou Diop meer, yaayam dafa gaañu, mu dem jaale ji ko. Parole yi dem rek, parole yi dem rek, mu jóg. Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh nga toog, Sëriñ Maam Alassane Laaya nga toog, mu jël kàddu gi ni leen: siggi leen ndigaale, seen maama fi jóge. Waaw, mu ne leen: siggi leen ndigaale, yéen sët yi, seen maama fi jóge. Ñépp ni ko jàkk. Mu ne: waaw, Mamadou Diop du mooy maire? Ñu ne waaw. Mu ni meeram gaañu. Mu ne meeru meer lu mu maam. Kon meer mat naa nuyu. Alxaaji Demba, maa ngi lay nuyu yaak meer yi nga nekkal. Di gaaw nag libéré nit ñi, parce que ñépp ngi may xool xoolu yërëm ma, waaye bu ma kenn yërëm, na ma ñépp ñaanal, mais bu ma kenn yërëm. Foog ma defal leen tuuti détail, day gàtt, wax leen ay jikkoy gor yu Seydi Aboubacar mi def ci tukki bii bi ma lii dabee. Du pour moom, pour ñun la. Laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab. Maa ngi nuyu am loolu ma tax a ñëw. Li ma daan wax nag lan rek a ci manqué, mooy suñ masaan woy ba woy yi xumb, danaa ni yëbër ñépp jaar nale ngeen kar ma, waaye tey yéen a ma koy fay. May taxaw ni teg bu woy yi xóote ngeen ni yëbër ñépp, mais par 15 personnes, par 15, parce que buñ ko ëppee song ma ndax kon ñu daaneel ma. Par 15 doon nga may sarax, bu ko kenn ëpp. 15 buñ dee jóg balay fajar jot, tànt bi daj kapp, waa tribune bi mën a ñëw, ñépp mën a ñëw.
Waaye gis nga li yéeme ci tukki bi bare na. Abdoul Aziz Mbaye mi ak daaw góor dañu ni ma ñun dañoo bëgg nga wayal ñu benn xasida, taalifal ñu ko, dëkk yi sëriñ bi jaar yépp nga tudd ko ci xasida bi. Aw ma jot tànk, du ma ko way, wayuma ko, du ma ko way, wayuma ko, benn way rek laa ciy wax. Ah waaw, kon nag naa ko bàyyi. Nee na day tax nit ñi xam fi ñu demoon.
Dëgg la kay, nañ ko denc.
Waaw, ba ma ci dugal ci italien du ma ko wax. Benn ba ci ba ma wax ay italien rek laa bëgg a wax. Ah, da ci am bay ci boo xam ne ay italien laa ca làkk. Waaw, du ngeen ko yalwaan ma wax boobu. Ah waaye ñaan leen ko ndax ma wax boobu. Nee na naa ko wax te yem ci. Abdoul Aziz ni ma taalifal ñu xasida tudd dëkk yi. Bi tànk bi demee ci hôpital bi laa def xasida bi. Maa ngi wax ci biir naan Abdoul Aziz Mbay daaw góoru kaana tafannunan li madxi rasulillahi xayril xaliqati capito wa beene boon summa kalaamuhum buongiorno aw buona sera ay bi taxiyati. Ci laa ko defee xasida bu guddi la, waaye fi mu yemlu rek laay yemlu. Kon ma libéré leen, dara jotuma, maa ngi sant. Moussa Ndiaye mi daf ma nuyu, commencé xemba xembali ba di wëndeel bopp, ma ni ko jógal dem, dara xewul. Moom daal tey lu ma ci waaye yërëme ko woon, ñu yor kayit gi rek ñëw jox ma te bañ maa sonn, loolu rek a ci gën, bu ci leneen am.
Waaw, moo gën.
Maa ngi départ, ñu déglu. Lii ma dal, mënoon naa ñibbisi bi ak kees. Kon lu ci kenn di man? Yàlla ragalul kenn ba di ko gannaaw, lu ne ak fam ko natte. Dalika taqdirul aziz al alim. Yàlla moo waxoon ni talaata lay doon, kataaña lay doon, ak njël lay doon, tubaab yaa koy faj. Muy dogal di nattu di taxañu jëm si ci man, may puusu jëm ca moom te yëguma ko. Te la ca yéeme, keroog bi ñuy embarqué pour dem Catania, tuuti ñu tardé, may daw ci tapis bi di yàkkamti, daka damm damm balay fekk.
Waaw.
Loo ci man? Waaye yëguloo ni àddina ku ci nekk yaa ngi ci jàmm. Boo feebaree yaa ngi ci jàmm, dem julit nga.
Waaw.
Soo wéree yaa ngi ci jàmm, dem julit nga. Booy liggéey yaa ngi ci jàmm, booy jàng yaa ngi ci jàmm, booy jaamu Yàlla yaa ngi ci jàmm. Ab julit xam nga lu metti ci mooma? Benn nattu rek, mu bëggu dof wala ab dof bëgg ko.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Dof ku mu bëgg nga fatigué, ku bëgg dof it fatigué.
Dëgg la. Dof dof moom.
Xam nga lu tax?
Waaw kay.
Boo bëggee dof, ñépp dañuy toog, nga bëgg mu def yëfi nit, muy kannasu rek, soxal di dara.
Wax nga dëgg de.
Su la dof bëggee itam, ñépp dañuy toog, mu ñëw ni ci sa kaw xës, def yëfi dof, ñu ne la sa waa jàngi.
Mënoo ci mën dara. Wallaay ndeysaan.
Loolu rek ay coono ci jullit. Nan gëm Yàlla bu baax. Système yi ñu yaakaaroon yépp yàqu na.
Allah.
Ñi ñu fonkoon doon leen yëkkati, ñu bare woon alal, ñi ci ëpp perte nañu, amatuñu dara. Te yëguleen ni noo ngi dund ci jamono boo xam ne xaalis day gën a bari, nit ñi gën a sonn. Garab yi day gën a bari, nit ñi gën a wéradi. Xam-xam di gën a bari, nit ñi gën a réer. Yarekat yi di gën a bari, nit ñi gën a yaradi. Loolu war nañuy jàng lu ko def. Ku ne xam ne ni léegi la xaalis gën a bari.
Lool.
Problème léegi lépp. Léegi la garab ëpp, ci la nit ñi gën a wéradi. Léegi la xam-xam gën a bari, ci la nit ñi gën a réer. Léegi la ñuy yare gën a bari, ci la nit ñi gën a yare di ko. Xam nga lu ko def? Dañoo xañ Yàlla seen bopp, Yàlla xañ leen barkeel. Looy togg lu ne, boo ca génnee loxo Yàlla, cin la dootul ñor. Dafa am góor gu baax bu tudd Baye Seydi El Hadji Mansour Ibnu Cheikh El Hadji Malick. Sëriñ bi day def bu tuddee papaam, mu di ma xool xool bu ci sori, waaye bu ma ko xoolatee du tax ma arrêté. Xam nga lu tax? Yàllaa ma gën a jege. Kon na seet Yàlla te wéy ci li may wax. Seydi Hadji Mansour nee na: fa sallim ilayhi nafsa yasna bima yasha, fa laysa siwaahu bil ilahi xabir. Nee na boo bëggee noppalu, jëlal sa bopp jox Yàlla, mu def ci yow lu ko neex, nga am ca ba neex, yow man xiyaam mu fay la ca tuyaaba. Waaye boo jéemee leneen du sotti. Noo ngi jëm ci kër gu ñuy wax bàmmeel. Foo ko tuddee ñépp tiit, te ñépp ca am place. Léegi la ma Abdou Seck di wax, sama yaay ju baax ji tax bëggoon ma lool, yaay ji soxna Njaay, ñépp xam nañ ni meloon ci man. Am na beneen mag bu mu daan àndal, su ma leen masaan seen, dama naan sama xariti mama yaa nga nale. Léegi la naan ma génn na àddina bi ngeen tukkee, Yàlla fi jaar. Sidina Ali ibn Abi Talib
Karramallahu wajhahu.
Bis bi ñu ko boomee mu faatu, Limaamu Aliyun, bis bi ñu ko boomee mu faatu, benn waaye daf koy yëg, bind leetar Seydina Xasan, jazakumullahu xayran, moo koy si ko digal ni ko dégg naa ne sa baay dee na, Asan. Mu ne waaw. Mu ne ko jaay jëfe Yàlla, kontaan naa ci sa deew baay gi, bég naa lool bi ñu ma tàggee Sidina Ali. Sidina Xasan ku dégg wax la, mu tourné paas ba ni waa ji yaa gàtt xel, sama baay génn naa dina, jëmmam ja fees bàmmeelam ba, sa bàmmeel ba ma nga ñaa ñàpp di la xaar, te benn jëmm du ko fees bu dul sa jëmm ji. Te daaw góor yëguloo ni mbiri àddina ñett rek la. Ok, ñett mbiri àddina ñett la: bi nga moom yow kepp, bi nga bokk ak ñëpp, ak bi sa yoon nekkul. Bu ci nekk ak ni nga koy jàppee mbaa nga doon cuune. Li nga moom yow képp, taxaw ci yow képp ba mu sotti, wala ku baax fekk la ci dimbali la ko, faratay jëmm kenn du ko defal kenn. Kon koy bu jaamu ji Yàlla, jox ma nangam te bul woor du dëgg.
Waaw, am na fi de.
Jox ma nangam te bul woor du dëgg.
Waaw.
Koor Yàllaa ko farataal ci ñépp, lu dul ko am ngànt lu la tee woor. Defal nangam remplacé na aj du dëgg. Ajukaay ba benn rek la muy Màkk. Tànk demoo Màkk wàccu la, ndem mën nga ko.
Ah, fi ak waxtaan.
Julli juróom, sunu Borom woo Rasulullahi, mu dem ba ca malaul aala, mu enveloppé ko, jox ko ko, muy 50,000. Sayyidul wujud ni barak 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 ñëw asamaanu juróom benneel, fekk fa Moussa, présenté ko ko.
Sallallahu alayhi
Yonent Yàlla Muhammad dellu, sunu Borom koppati juróom ya, mu des 45. Mu del si ni Moussa wàññi nañ ci juróom. Mu ne ko dellul de, ba léegi diis na. Mu dem ñu koppati juróom ya, mu des 30. Mu del si ni Moussa rotal nañu 10 yi. Mu ne ko dellul. Mu dem ñu koppati juróom ya, mu des 25. Mu del si waxaat li mu waxoon. Mu ne ko dellul. Mu dem ñu koppati juróom ya, mu des 20.
Mu ñëw présenté ko ko, mu ni ko dellul ñu wàññi ko. Mu dellu ñu koppati juróom yi, mu des 15. Mu ñëw wax ko ko, mu ni ko dellul, des na de. Mu dem mu koppati juróom yi, mu des 10. Mu ñëw waxaat, mu ni ko dellu. Mu dem ñu koppati juróom yi, mu des juróom. Mu ñëw ni ko des na juróom. Mu ni ko dellul ñu wàññi ko. Mu ni ko rus naa ko waxati sama borom. Ndeke loolu xikma la. Li tax juróom des ci xikma la. Soo jullee suba, ñu teg ci juróom-ñeenti suba ak ba nga def muy 10. Nga julli tisbaar, ñu teg ci juróom-ñeenti tisbaar ak ba nga julli muy 10. Nga julli tàkkusaan, ñu teg ci juróom-ñeenti tàkkusaan ak ba nga julli muy 10. Ñetti fukk du fanweer. Nga julli timis, ñu def noonu muy 40. Nga julli geewe, ñu def noonu muy 50. 50 yi ñu wàññi woon dellu siwaat ci sa poche, te ngay sonn juróom di récolter 50. Seydi El Hadji Malick ne wa tilka xamsu faridatin ya xamsu faridatin. Alxaaji Souleymane Ndoye, déggal boobu àtte Seydi El Hadji Malick def. Mubtada bu nekkee nakira day daaf. Wa tilka xamsu faridatin yakunu laha thawaabu 50 fi ixlaasi muqtadi. Adja Sundoy, yaag maas gi, enveloppe bi ngeen ma yónnee woon egsi na. Daairatul xayri wal minnati bu Salimata Wadd ca Tëngéej, enveloppe bi ñu ma yónnee woon egsi na. Cheikh Serigne ko lool.
Dara dañ ci.
Du sama digganteeg moom, man aw ma solo, waaye man ku fonk kii rek ma fonk la. Ku fonk Seydi Aboubacar bii rek ma fonk la, te ku ko fonk la moo ma ko wax te jëfe ko. Daaw fii lañ taxaw, mu may ma kër, may sëriñ bi kër, may xale yi nag, te loolu fonkeel rek la. Looloo tax ma beral ko loolu. Xamuloo ni murit yi mat nañoo roy ci ñeent. Waaw.
Yooyu na.
Fonk seen sëriñ mat nañ cee roy, nangoo liggéey mat nañ cee roy, boole seen bopp muy benn, donte daañu xuloo ci suuf doo ko yëg, mat nañ cee roy, nangoo joxe te duñ ca seet kenn, mat nañ cee roy. Maa la ko wax, murit yi mat nañ cee roy. Alxaaj Ablaye Gueye, maa ngi leen ngeen may ma tuuti. Sénégal réewu xam-xam la, ay doomu soxna rekk a fi ne. Li ma wax war naa ko layil. Lislaam dañu ko tabax ci juróomi yëf. Boo ci màbb te tëlewoo ko, màbb nga lislaam. Buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yonent Yàlla Muhammad nee na lislaam dañu koo tabax ci juróomi yëf. Mooy tabax bi bu jëkk bi moo di nga seede ni Yàlla rek mooy Yàlla, moo bind te moo moom, moo wërsëgal, ku mu jox lu bari mooma, ku mu seetaan nga néewle mooma. Xamuloo ne koy boo liggéeyee sa sago dang-dang ji lu metti metti metti, am ñu dee ci luyaas. Oto yi lu mu bari bari bari, am ñuy jël kalaandoo ba génn àddina. Maa la ko wax. Tabax yi lu mu bari bari bari, am ñu ci dul moom benn. Xanaa xamoo ni jabar mi nga xam ni boo xawee mën a xoolee sax ñu may la, am na ñu dul am jabar. Te jabar moom ku mën a xoolee rek léegi ñu may la ko. Tuuti kon ñu may ma ko ci Italie. Lu daara yi riir riir, fokk am ñu nekk sëriñ, am ñu nekk taalibe. Ñépp mënuñu nekk sëriñ. Moo tax Sénégal war nañoo seetaat. Léegi ñépp sëriñ la ñu bëgg a doon, ñépp mënuñoo nekk sëriñ. Yàlla tëralewul noonu. Wa rafa'na ba'dahum ala ba'din fawqa ba'din darajat. Yàlla nee na maa yëkkati ñenn ñi ñu tiim ñenn ñi, ma yëkkati ñeneen ñu tiim ñooña.
Ma yëkkati ñeneen ñu tiim ñooña, yëkkati ko du ba egsi ci man, man Yàlla képp ma yéeg, ñépp nekk ci sama suuf. Kon yëf yi mënul yam. Lislaam ñu tabax ko ci seede Yàlla mooy Yàlla ak taxawal julli, iqaami salaa mooy ñaareelu pilier bi. Wa itaayi zakaati, ak joxe azaka. Ku ci denc alal ba mu am 12 weer, boo yëkkatee billet Màkka may nit te génne woo ko azaka, lekk na ko, aji na te perte nga, doo ci am dara. Maa da ko wax, maye billet Màkka remplacé wul azaka. Maye gi sa coobare la, azaka dañ la ca forcé. Yonent Yàlla Muhammad su daan génnee azaka, daf ko beral ñaan spécial. Bu yëkkatee azaka ji di ko génnee, daf naan: "Allahumma ij'alha maghnaman wala taj'alha maghraman." Yàlla, lii may génnee di ko joxe sama nawle, Yàlla nañ ko def muy koom-koom goo may fay ëllëg, waaye Yàlla bu ma ko sonn ba pare perte ko. Saaba yi laaj ko ko ni ko loolu lu muy amee? Mu ne jox nit azaka tax nga bëgg ko yàpp naan ko bu ëllëgee maa la dundal ci sama azaka. Booba juum nga. Li nga defal waa jooju ba di ko joxañ naan ko li ma la defal, waroon ngaa joxañ sa bopp ni cey li ma Yàlla defal. Moo ci waroon jëkk de. Kon génne azaka mënul ñàkk. Jox sa sëriñ addiya remplacé wu ko. Yóbbu nit Màkka remplacé wu ko. Wa sawmi ramadan, ak woor weeru koor. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqani faman shahida minkum sahra falyasum. Suratul Baqara la nekk. Sunu Borom nee na weeru koor maa ko teg ci seen loos. Te ramadan ramdu la woon. Ramdu, taal bu tàkk ba giim, dóom bu tàng boobu ci suuf moo tudd ramdu ci arab. Xam nga lu tax ñu tuddee weer wi loolu? Li xarqi junoob. Noonu matt mi wala këriñ gi tàkke, noonu la weeru koor di taale sa bakkaar, moo tax ñu tuddee ko ramadan. Sunu Borom ni fa ma dencoon alquran ca lawxil mahfuz, ci weeru koor laa ko déplacé, andi ko ci baytul izza. Kon weeru koor, weeru koor la en même temps, waaye weeru anniversaire wàccuk alquran la. Moo tax bu weer wi ñëwee, góorgóorlu ci jàng alquran. Ku ci amee woon bor na ko fay. Bare na torop, torop, torop ci ñii fi dàq sarxe, dañuy amee juróom benni fan wala ñetti fan naan duma séq ak Yàlla bor, waaye duma ci fekk. Waaye ku ci amee woon bor na ko fay. Caaxaan faaxe. At mi nu ñëm mooy lan? L'an 2000. Kana ci am rafetu njort ni 100 at yooyu di juddu naa ko dund lépp? L'an 2000 bi di juddu, ñii fi toog de buñ góorgóorluwul balay l'an 2000 a jeex, ñu am 100 at ci kanam, ñëpp ay bàmmeel la ñuy doon. Maag yéen, waxante dëgg jot na. Ku ci wàcc yoon ñu teg la ca, naxante baaxul. Mës-mësal bi war nañ koo bàyyi. Darajey kenn wala barkeem wala xam-xamam wala siiwaayam warul tax kenn minimiser alquran ak sunna. War nañ ko wax fànn mu leer nañ. Barkeb kenn warul tax, darajey kenn warul tax, kenn warul minimiser alquran ak sunna. War nañ ko wax mu leer nañ. Weeru koor Yàlla na ko sant. Ku feebar nag wala nga am ulcère bu mënuloo woor, teggeeku na la. Te nag wa ala alladina yutiquuna fidyatu taami masakin. Te yow moomu am feebar boobu nga xam ne mënoo woor, soo amee kattan nga na ngay leele miskin, leel 60 miskin. Kon weeru koor du caaxaan. Ba ko juróomeel mooy aj Màkka. Rasulillahi nee na lii la ñu tabaxee lislaam. Benn ponk boo ci bàyyi te man ko, màbb nga lislaam. Jëf joo xam ne boo ko defee ba pare màbb nga sa lislaam, jooju jëf kenn warulaa seetaan wala ñu dina ko laajil. Nan ragal Yàlla moo mat a ragal. Kii ñëw ci dëkk rey borom dëkk ba, dugg ci dëkk rey sëriñ ba, dugg ci dëkk rey maire ba, dugg ci dëkk rey kay gàmmu, dugg ci dëkk rey waykat ba, dugg ci dëkk rey préfet ba, dugg ci dëkk rey président ba, kooko koy ragal booy boo ragal. Maa ngi départ. Lii ma doon wax ubbite la. Lislaam ay diine dëgg ci Yàlla, ñun ñëpp noo ko bokk.
Alquran yi sunu téere, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sayyidina Muhammad moom la Yàlla yónni ci ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoo bokk benn xibla. Kon li nu waroon a teqale, li nu war a boole ko ëpp. Moo tax waa Mbaaw dugal nañu bii bu rëy. Waaw, maa ngi départ de. Waa Mbaaw dugal nañu bii bu rëy. Murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, ñu fexe ba bokk benn tànt te tolloo ci yéene. Yombul de. Xaaral ma xaar ma yeggal. Xam nga loolu fu mu tege? Innamal muminuun ixwa. Sunu Boroom nee na yéen jullit ñépp ay bokk ngeen. Ñu ne ko xam nañ ko, parce que yow mi xam lépp xam le nga ko. Mu ni kon fa aslihu, ni ngeen yéwénal te defar, bayna axawaykum, seen diggante mbokk googu. Te mbokk googu téere yi nañu mbokk lislaam a tax ñuy wax. Moo tax yëguloo ni murit ak tiijaan bu ñu jotee rek piir yaa dajewul. Xaadir ak laayeen bu ñu dajee rek piir yaa dajewul. Tuutis murit, genn wàllas tiijaan, coppatis xaadir, ñaddu laayeen, ngay daje coow la ni ko. Waaye murit piir, tiijaan piir, xaadir piir, bu ñu dajee jàmm ñooy.
فالمؤمنون جميعا قال mbokk lañu, mawlaahum su la neexul yow ku bon ki gañal. Qaala mbokk lañu, mawlaahum su la neexul yow ku bon.
Waaw góor, loolu ma doon wax, góor ga ca béy jaaw ba, Cheybat Alhamdi, Baye Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh moo ràbb li ma wax. Fal muminuuna, ñi gëm Yàlla, jamian, ñoom ñëpp, xaala wax na moom Yàlla ni mbokk lañu. Kana ko wax? Mu ni mawlaahuma, seen boroom. Bu la neexul nag, bëgguloo bokk ak jullit ñi, Baye Abdou ne baaxatoo, kon yow ko bon ci bañal bul way de, may ma tuuti, damay bëgg a dem. Guddi gi paase démb ci la sunu Borom invité woon Rasulullah, mu jaar Baytil Maqdis doon fa ilimaan. Ñu fëgg asamaanu benneel, mu ëpp fa daraja président. Beneen asamaan yi ca topp, mu ëpp fa daraja président. Ñu dem ba Sidratul Muntaha, Jibril ni ko luppe naa, mënatumaa jàll, su ma jàllee leer yi lakk ma. Sayyidul wujud xotti raf-raf naaw ak moom, mu yegg ci benn place, gis fa pavillon bu bleu, ñu ngi ko muur, ñeenti ndox di génn. Bi sàngara piir la, bii ndox mu ñuul la, bii lem la, bii soow la. Rasulillah yi naan gi yitteelu ko, fa naan ngay bàyyi koo ko yitteel. Benn malaaka ni jaleñ, mu posé ko question, ni ko ndox yi fan lay jóge ak xubba bi lan la? Mu ni ko léegi sa borom gindi la. Beneen malaaka ni cëpp, ni ko ñeenti tiwo la, benn tiwo bi ñu ngi ko branché ci miimu bis yi, beneen tiwo bi ñu ngi ko branché ci hakabiru Allah, bi ci des ñu ngi ko branché ci miimu Rahman, ba ci des ñu branché ko ci miimu Rahim. Chiffre ba, lettre yi 19 la, moo tolloog julli yi juróom. Suba ñaata la? Boole ci fajar, sunna ju feddaliku la. Plus 4 ci tisbaar, plus 4 ci takkusaan, plus 3 ci timis, plus 4 ci geewe. Mu ngoog. Bismillahi rahmaani rahim. Ma dem. Njool Makka laaj malaayika mi ko benn tiwo bi mi ngi branché ci miimu bis mi, Bi ci des branché ci ha kabiru Allah, bi ci des branché ci miimu Rahman, bi ci des branché ci miimu Rahim. Seydi Hadji Malick ni mbóot mu rëy ngi foofu, loo ci ñaan mu nangu. Ud'u bi bismillahi wal mathani wa ayati al kursi dil maani wa surati al ikhlaasi bi tamjidi wa faaza man maata maa tawxidi wa man daa bidi ala al yaqini yujab lima rama min al matin. Njool Makka xotti dem ba ci kaw asamaan ya, mu dégg baat bu ko tiim di niroog baatu Seydina Aboubacar, nan ko: "Xif yaa Muhammad, taxawal yow yonent bi, inna rabbaka yusalli, sa borom ci boppam mi ngi lay ñaanal."
Sa borom mu ngi lay ñaanal kay.
Rasulillahi avancé tuuti, ni jàkk ci salon d'honneur bi, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, di ko recevoir. Njool Makka yegg si, bëgg a nuyoo te xamagul nu muy nuyoo. Imam de, ah, sëñ Assane Seck, ah, su ko sim foofa bari naa fay gaay. Waaw, sëriñ Assane Seck su ko sim moo ma jox 1000. Yàlla na mucc ci ay jinne. Lu ma doon waxati sax, xaalis a bon, ñu jaxase rek. Ah, waaw kay, waaw leen ko. Njool Makka bëgg a nuyoo te xamagul nu ñuy nuyoo, mu ni: "Attaxiyaatu lillahi." Nuyoo bu sell Yàllaa ko moom. Zakiyaatu lillahi, sell gu àndul ak sell di, te mësula ànd ak sell di, te du ànd ak sell di mukk, lillahi. Tayyibaatu, teey ak mbaax, salawaatu, xéewal, lillahi. Sunu borom ni ko: "Da ngay làmbatu, man maa xam, déglul ma nuyu la. Assalaamu aleyka, Yàlla nga am jàmm. Jàmm am nga ko, maa koy joxe. Ayyuha nabiyu, yow yonent bi, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu." Ni tekk moom Yàlla yam fa. Audience ba jeex, rasulillahi dellu si ni: "Kon nag naa waxaale nit ñi, assalaamu alayna, Yàlla na nu am jàmm nun ñëpp. Yàllaa ma doon ñaanal jàmm, ma dem géew, man demaale leen géew. Wa ala ibadillahi salihin, ak mboolem jaamu Yàlla yiw yi." Moo tax boo muusee te di julit, ku la ne bu ma fàtte ci ñaan, da nga ko naan: "Billahi, waxtu wu ne ma ñaanal la." Ndax boo ne assalaamu alayna, naa jooju kuy julli yaa ngi ci biir. Yàlla na nu am jàmm nun ñëpp. Wa ala ibadillahi salihin, ak mboolem jaamu Yàlla yiw yi. Audience bi jeex, mu dellu si fi mu bàyyi woon Jibril, nettali ko ko. Jibril ni ko: "Man ma toog fii mënumaa gis Yàlla, yow nga dem Yàlla recevoir la, wax la wax ji. Kon nag ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Moo tax taaya fort. Première bi Muhammad la, digg bi Yàlla, xaajaat bi Muhammad la, cat li Jibril la. Moo tax boo taayaa def nga Muhammad ci njàlbeen, indi Yàlla ci digg bi, sofaat ci Muhammad, ñambaas ci Jibril. Julli doo nga ko mën a maye. Wa bi zakin départ na. Ok, xoolal téere bu baax te na maase te riir. Qad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aam alxubbi lilqudami.
زكين قد خلت من شهر مولده من النبوة عام الحب للقدم.
هم
أدوات من كذا
Aminata, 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 Aminata,
yaay Mamadou Lamine. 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 Yaay Mamadou Lamine.
Aminata, Aminata, seen loxo yi ca kaw, seen loxo yi ca kaw, seen loxo yi ca kaw, loxo ca kaw.
yaay Mamadou Lamine. ca kaw, ca kaw,
Aminata, Abdalaay.
yaay Mamadou Maami Mamadou Lamine.
Abdou Mutalib.
Maami Mamadou Lamine.
Mu ne Qusay.
Maami Mamadou Lamine.
Abdou Manaf.
Maami Mamadou Lamine.
Xuzaymata.
Maami Mamadou.
Ata Mudrikata.
Maami Mamadou.
Aja Ilyas Mudar. Mudar, Mudar, Mudar.
Maami Mamadou Lamine.
Mu ne Mudar, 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 Mudar.
Maami Yonen.
Mu ne Mudar, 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 Mudar.
Maami Mamadou Lamine.
Mu ne Mudar.
Maami Mamadou Lamine.
Xuzaymata.
Maami Mamadou Lamine.
Mudrikata.
Maami Mamadou Lamine.
Ilyas Mudar.
Maami Mamadou Lamine.
Mu ne Nizar.
Maami Mamadou Lamine.
Mu ne Maat.
Maami Mamadou Lamine.
Mu ne Maat.
Maami Mamadou Lamine.
Adnaan, Adnaan.
Mooy maami Yonen.
Adnaan, Adnaan, Adnaan.
Ay waxam du
Kay Adnaan, loxo ca kaw Adnaan.
Ay waxam du
Kay Adnaan, loxo ca kaw Adnaan.
Ay waxam du
Ay Adnaan, ay wallaay doon hawliye.
Ay waxam
Waaji Adnaan la Maodo wax jaxa.
Ay waxam du
Ay Adnaan, loxo ca kaw Adnaan.
Ay waxam
Waaji Adnaan la Maodo wax jaxa. Ay Adnaan, Adnaan, Adnaan.
Ay waxam
Waaji Adnaan Maodo wax jaxa.
Ay waxam du
Ay Adnaan, Adnaan.
Ay waxam du
Ay Adnaan,
loxo ca kaw, loxo yi.
Ay waxam du Adnaan, Adnaan, Adnaan.
Ay waxam du loxo yi ca kaw, ca kaw.
Adnaan, Ay waxam du day waxal adit ma aadan
nisaaran fal yujaawizu adnaan.
Sëñ Habib Sarr.
Saaro yaa ñu koy firi ba mu tas tas tasar.
Ma aadan
fal yujaawizu adnaan.
Sëñ Habib Sarr.
Abibon
yaa ñu koy firil ba mu tas tas tasar.
Ma aadan fal yujaawizu adnaan.
Habib Sarr.
قد خان من شهر مولده من النبوة عام الحب للقدم.
عامر
أصدار
أما العدو
أسرى به الله تشريفا لمكنته حتى رأى ما رأى. آمين. أي الجسوم.
Waaw kay, ne yëpp egg suuf. Waa Seydi Aboubacar.
Waaw.
Alaaji Ablaye Mbeng bu Tëngéej.
Waaw.
Nee da doon bëgg a paas avion. Seet si ma, paasu avion ma avance na ci 2000. Bu ko kenn toppandoo de. Sidi Aboubacar, man dafa am lu may bëgg a def. Dama bëgg a sànni yet wi benn yoon rek. Bàyyil ma sànni ko rek. Waaw, kon naa jëfe ndigal rek. Wa fi zakin. Ah, kon de du ma ko sànni. Dama ko bëggoon ni xër benn yoon rek. Mu ne ma boo sànni yet wi ma dal ci sa, kon nag naa garde yet wi. Cawa, ñu ngi lay jaale sa mag boobu génn àddina. Yal na Yàlla yërëm ko te xare ko aljanna. Bu sëñ bi jëlee kàddu yi fi mat a leeral yépp dana ko leeral. Man damaa bëgg a fukki cëppeel rek di gàmmu gi benn yoon. Góor gu baax gu tudd Seydil Hadji Malick Sy dafa sopp rasulillahi Sopp ga jural ko mu topp ko ba mu dee leer. Maodo wax fi leer gi jaar. Xaaji Maalik nee na leer Rasulillah yàgg na te dara nekkul. Ñu ne ko yàgg gi mosal nu ci. Mu ne Jibrilu Lamin mas naa ñëw ci Muhammadu Lamin ca Makkate Lamin, ñuy waxtaan ba yàgg njool Makka ni ko: Jibril, ñaata at nga am? Jibril ni tekk ni ko: Takkuma samay at de, waaye mën naa cee wax loo xam ne da nga ci xamee ne xaw naa fee yàgg. Mu ni ko: Waxal ma dégg. Jibril ni ko: Am na benn biddiw ma nga daan fekk ca ron arash, bu ma saan fekk balay suux dana am 70 000 ans, 70,000 at. Bu suuxee balay feqaat am 70 000 ans. Man Jibril gis naa ko 70 000 fois. Ñool ma ko ree ni ko: Jibril, yaay gone, ana zalikal kawkabu, maa doon biddiw ba, man mii maa doon biddiw ba. Alaaji Maalik topp leer ga ni jaar na ci ay kiiraay. Ñu ni ko ñaata? Mu ni 12. Alaaji Maalik nee na kiiraay bu ne am na tur: qudratu, minnatu, idamu, rahmatu, saadatu, karamatu, manzilatu, hidayatu, nubuwatu, rifaatu, taatul mawla, shafaatu. 12 laa leen digoon mu ngoog. Alaaji Maalik ni bul cuune, kiiraay bu ne xam naa ñaata at la fa nabi def ak lu mu fa doon def. Ma dema dama guddee. Alaaji Maalik nee na kiiraay bu njëkk bi 10,000 at ak la fa rasulillahi def, dugg ca bu ñaareel ba def fa 10,000 at ak benn, dugg ca ñetteel ba def 10,000 at, ba ca des mu def 9000 at, ba ca suufam 8000 at, ba ca wàllaam 7000 at, ba ca wàllaam 6000 at, ba ca suufam 5000 at, ñetti ñaar benn. Kiiraay yee jeex. Alaaji Maalik ni topp naa ko, dugg na ci ay géej. Alaaji Maalik nee na 10 géej la. Ñu ni ko bindal, mu ne dugg na ci baxrul qudrati, dugg na ci baxrul karaamati, dugg na ci baxrul maarifati, dugg na ci baxrul mahabbati, dugg na ci baxrul rahmati, dugg na ci baxrul nadrati, dugg na ci baxru shafaati, dugg na ci baxrul hidayati, dugg na ci baxrul juudi. Pap Mansour ni waxat xaasa, xuus na moom rasulillahi fil anwaari ca leer ya, xiinan ab jamono musabbihan di sabal boroomam, wa jaaba dog na traversé na ashrata 10 géej mutadaaniyaa yi di way tegalo wa qaatiun ab xuran bul way. Njol Makka dem. Alaaji Maalik ni leer la, jaar na ci kiiraay, jaar na ci géej, mi ngi bëgg a nit nekk nit, te nit day am ndey ak baay ami maam. Muhammad Abdoulaye ko jur, Shaybata, Hashim, Abdu Manaf, Qusay, Kilaab, Murata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadir, Kinaanata, Xuzaymata, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Alaaji Maalik ni rasulillahi mi may tagg nee na kuy lim samay maam boo yegsee ci Adnaan taxawal. Biographie nit ku koy wax da ngay yem fa mu la yem la. Maam yi góor yi kese amul, maam yi jigéen ca topp. Alaaji Maalik ni fahunna Fatima, Salma, Atika, Xubbe, Fatima, Hind, Waxshiya bintu Shaybaan wa Maawiya bilwaawi, Salma, Layla udda lam talimi minhunna jandalatun la tansa Atikatun wa barratun summa bintu Saadi dil karami, Salma, Layla, Rababun, Sawdatun wa Muanatu wa Macdadu. Ay benn baat la tey lamar, mën nga ni waa yaay ay, bu la neex nga ni waala yali li, wala nga ni shaawa yaswi shi. Aminatu bintu Wahab ibnu Abdi Manafin ibnu Zuhrata ummul Mustafa alalami ibnu Kilabin wa qul fihi intisaabuhuma Atikatun xiila Hindun ummu Wahbihimi. Alaaji Maalik nee na topp na rasulillahi, doon nañu bëgg a màbb Kaaba ga. Alaaji Maalik ni bu ko réere, Kaaba ga dafa am borom, alquran dafa am borom, l'islam dafa am borom. Ku ko fi bëgg a jële, Yàlla jële la fi. Laajal Abraha, yaa wayra Abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyoolan xaasila alxarami wa fi alam tara maa yashfi sudura liman ara lahu damaun fi xilmi alihimi. Alaaji Maalik nee na Abdoulaye mi jur rasulillahi am na ay sœur Ñu mbokkal ndey ak baay juróom lañu: Umaymatu, Barratu, Bayda, Atika, Arwa. Ñii ak baay Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay. Alaaji Maalik nee na Abdoulaye mi jur Rasulillahi, ba mu amee 18 ans la am soxna, ki mu takk Aminatu la tudd. Alaaji Malik nee na maam Aminatu booba 30 ans la am. Seydi Alaaji Malik nee na bisu ajjuma في شعب يوم السنة المختار قد حملت، وقال سهل بن عبد الله ذو الوثم: ليل العروبة حل الدر في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع الفيم. Nee na bisu ajjuma la ñu ëmb Rasulillahi, bisu altine lañ ko wasin. Alaaji Malik nee na 9 mois lañ ko ëmb. Seydi Hadji Malick nee na ba mu amee 6 weer la ñu déclaré yaayam ni ko yaa ëmb ki gën ci nit ñi. Min baadi ma xat xalaa waawun yuqaalu laha anti xummilti badran sayyid al umami. Rikk waay sa doom ji yow Aminatu, bu juddoo na nga ko tuddee Muhammad te nga di ko muslul ci ayu aji añaan. Ida wadaati samihi Muhammadan al amratumi ay kitmaanin fa taxtanimi quuli aidu lahu min sharri di hasadin bil waxidi samadin mawsuufi bil qidami. Seydi El Hadji Malick nee na bis bi Rasulillahi gane àddina, lépp lu nekkoon ca Makka, xar, bëy, nag, ñoom ñëpp dañoo mobiliser. Ñu ni ko bindal, werante yu bare na te Sénégal la ndem na. Mu ni wa kullu ma li Qurayshin dabba xad nataqat bi xamli xayri xibaadillahi kullihimi. Seydi El Hadji Malick nee na bi Rasulillahi gane àddina, suuf si dafa naat, garab yi dafa meññ. Faxdarat al ardu wal ashjaaru qad xamalat fa summiya al aamu aam al fatxi wa rafami. Njol Makka 2 weer la am raam. Alaaji Maalik 3 weer la am ni ñokket taxaw. Bu mu amee 4 weer la dox ba commencé gaaw. Ba mu amee 5 weer la tàllal loxo muy laal miir ba. Ba mu amee 6 weer ku mu rawante raw la. Ba mu amee 7 weer la génn rëbbi. Ba mu amee 8 weer la commencé wax. 9 mois la miñ wa leer nañ. Ba mu amee 2 at ku mu bëreel duma la. Ñu ni ko bindal, mu ne xabaabi shahrayni fil jiimil qiyaami wa fi daalin gada mumsikal jutraana zaahimami. Tey may déparé ci rañaanu Rasulillahi. Ma dema Jóob Sekk ne mën nañoo ñaan. Asra rañaane na moom sunu borom ci xaaju guddi doxi sa soxla, loolay rañaan. Ñool Makka rañaanul, dañ koo rañaane. Xotti jaww ji te gaz carbonique bi reyu la, ku ñu rañaanee ko man. Ñool Makka dañ ko protéger, wutal ko escorte. Jibril la nga ca, Mikaayil la nga ca, Asrafil la nga ca, Azrail la nga ca, 70,000 malaayika dal ko. Xam nga fu mu jëkk a jaar? Fi Zamzam nekk, ñu jox ko satal ak wurus, mu jàpp ca. Keroog la dagan ci góor mu jàppe wurus, keroog la xaraam ci moom. Loo bare la bare, bul poosé robinet wurus, daganul, bewte la. Njol Makka jàpp naafile ñaari rakka, ñu présenté ko naan gu ñuy wax soow, présenté ko naan gu ñuy wax sàngara. Mu ne tànn naa soow ma, naan soow ma daal di desal. Xam nga lu mu jàngale foofu? Day bañ nga nekk baadoo la. Ida sharibtum fasaro. Rasulillah ne bu ngeen dee naan desal leen, waaye ñu rangale kaas yi nga ne yépp secc di melas si ko teg ca nga xaw a këfee. Njol Makka naan desal. Jibril ni ko boo ko jeexaloon sa xeet wi kenn du ci lakk. Mu ni ko jottali ko ma jeexal ko. Sunu borom ni ko sama xalima fendi na, desit woowu ñooy rëcc dem safara. Njol Makka tong ca kaw alburaaq, te alburaaq a gën a gaaw melax, fu bët ba tege tànk ba romb na ko. Seydi mu jot ni fay ni cëpp Yasriba, mooy Madinatul Munawwara. Jibril ni ko xoolal fale. Mu ni ko lu? Mu ni ko ba nga gàddaay bés ñëw fii, fale àll bi am ñax li ko wër, moom mu ñàkk ñax, mooy doon sa bàmmeel ëllëg. Mu ni ko lu tax amul ñax? Mu ni ko bëtu Yàlla yërmande yim fixé moo tax ñax mënu fee sax. Yool Makka dóor fa ñaari rakka, may waa yool ba Yasriba, tongaat ci kaw alburaaq, mu naam dew Baytul Maqdis. Saaba ya, yonent ya, ñëpp dekk ci seen bàmmeel, rang ci seen gannaaw. Moo tax ñu naan tariqa tijaan yi ci caaxaan la tege, ndax bi fi njool Makka jógee la ko joxe. Nañ seetaat foofu.
Na ñëpp def nii nu màggal yonent Yàlla Muhammad. Wa دواما مدح نخبة هاشم. حاجة رئيس مالك نينا وحصل دواما.
Yaakaar naa ni ñaari yëf xew na. Mel na ne déggu leen li mu wax, wala teewluwu leen ko, wala settantalu leen ko.
وحصل دواما مدح نخبة هاشم.
Sunu sëriñ bu baax bi fi jóge bërki démb, Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabaax, nee na waxasil, na nga fexe ba amal dawaa man ci lu sax dàkk matxa nuxbati Hashimin, tagg yonent Yàlla Muhammad.
تنال الذي تبغي من الفتح واليسر.
Loolu bala ma ko firi ngeen fi tasu ba tànt bi riir. Baay Abdu nee na tanaalu, danga am bi yii ci tagg yonent Yàlla Muhammad min al fatxi, ci ubbeeku ci xam-xam ak alal ak wér, wal yusri, ak loo dugg mu yomb.
sallallahu بي فاشتغل يا عبد ما دمت قادرا.
Fashtaxil, na nga soxlawoo bii ci tagg yonent Yàlla Muhammad, yaa Abdu, yow Alxaaji Abdul Aziz, maa dumta qaadiran, li feeg yaa ngi am kattan ga.
بي فاشتغل يا عبد ما دمت قادرا.
Jaar ak ma juróor jee tax ma jëri fashtaxil bihi, da nga naan fashtaxil, na nga soxlawoo yitte woon bihi ci tagg yonent Yàlla Muhammad, yaa Abdu, yow Alxaaji Abdul Aziz, maa dumta qaadiran, li feeg yaa ngi am kattan ga.
فمدح رسول الله من أعظم الذخر.
Ñu ne ko loolu lu muy jëriñ? Mu ne fa madxu rasulillahi, tagg yonent Yàlla Muhammad, min a'zami zuxri, bokk na ci gën jaam màggi denc.
به نال
Bii ci tagg yonent bi naala la amee.
ما نال الرجال مراتبا.
Bii ci tagg yonent bi naala la amee arrijaalu, góoru Yàlla yi, maa naala la ñu am maratiban ci daraja.
من الملك العلام جلت عن الحصر.
Fu ñu jële daraja yi? Mu ne minal maliki, ci aji moom ji di Yàlla, al allaami, ke di aji xamaa kon ba ñu am daraja yi ci tagg yonent Yàlla Muhammad, daraja yoo xam ne jàllat màgg na ba ëpp anil xasri, ci takk.
Na ñëpp def nii Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na.
Lu mu wax?
Fa madxu rasulillahi ahmad uddati.
Fa madxu rasulillahi, tagg yonent Yàlla Muhammad, ahmada kay Muhammad, mu ne azamu uddati, moo gën a màgg ci samay jubluwaay.
Mahabbatuhu fi lqalbi kan naqshi fi saxri.
Baay Abdul Aziz nee na mahabbatu, bëgg gi ma bëgg rasulillahi, kan naqshi, mi ngi mel nekk aw rëdd wu ñu rëdd ci ciment bu tooy mu wowaale ca koŋ, ndax dana farati ka naqshi fi saxri. Moo tax góor gi demoon bay binni, boo tëggee yonent bi mu daanu seey ci rasulillahi tax.
Ayaa manba alxayraati.
Yow balluwaay yiw yi.
Yaa sayyid alwara.
Yow mi sangu mbindeef yi.
Wa xaatima nazmi al-anbiyaai.
Yow mi nga xam ni ba ñuy nas caqu yonente yow lañ ca mujj ràng.
Zawil qadri.
Ñooy borom daraja.
Fa haa.
Yëgal ne.
Nahnu.
Nun.
Inda albaab.
Ñoo ngi taxaw ci sa bunt.
Jituka raajiyan.
Gane si la yaakaar la.
Bijaayika inda Allahi
Sa daraja rek la ñu yaakaar, Yàlla uñi suñu njàqare ëllëg.
Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Malick nee na walaysa lana fi lyawmi.
Walaysa lana, ñeelunu, amunu, fil yawmi, ci tey, wal xadi, ak ëllëg, munqizun, ku nuy xettali.
Siwa jaayikum fi xaalati diiqi wal yusri.
Siwa jaahikum, lu dul seen daraja, fi xaalati diiqi, ci jamonoy xat-xat, wal usri wal yusri, ak jamono yomb-yomb.
Fa anta lana xisnun.
Yaay sunu làqukaay.
Maniun.
Bu dëgër ba.
Wa mafzaun.
Yaay wéeruwaay ba.
Ida ishtaddat al ahwaalu fi sirri wal jahri.
Bu nu tiitee ci biir wala ci biti, ci yow la ñuy làqu. Xam nga Abdu nu ñuy def? Dama ko naan kàttit foofu jox sëriñ bi. Jaageen jëfateeti seen waaja moo nekkati nii, seen soppe ba moo nekkati nii, dara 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 jotatuma. Bu kenn tiit, bu ma kenn yërëm, maa ngi ci jàmm.
Tànk bee demoon daax nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صارت جبالي يداك.
Liya dakkan.
صارت جبالي يداك من هيبة المتجلي.
Waaw, صارت جبالي يداكا.
ليدكا.
صارت جبالي يداك.
ليدكا من هيبة. Soppa Yonent bi loxo ca kaw. صارت جبالي يداك.
Liya dakkan.
صارت جبالي يداك من هيبة
Yonent loxo ca kaw. صارت جبالي يداكا. صارت جبالي
يداك
من هيبتي.
Soppa Yonent bi loxo ca kaw. صارت جبالي يداك.
Liya dakkan.
صارت جبالي يداك من هيبتي.
Soppe Yonent bi loxo ca kaw. صارت جبالي يداك.
يداك.
من هيبتي متجلي.
أنا الفقير المعنى.
معنى.
أنا الفقير المعنى رقول عالي يذلي. صارت جبالي يداك يدك.
يداك.
يدك من هيبتي متجلي.
قرني أتاكم
طرف بين فحقق ما في نطق فحقق ما جرى فعلا.
إلى قرني أتاكم ما كفى.
ولما بين
فأنتم يا
أحبائي فلوذوا بالقراء أهلا.
فأنتم يا
أحبائي فلوذوا بالقراء.
Tant bi def loxo ya.
فإن
يزال
قول فممن قد نفى مثلا. قال فممن بي
طالب شيخ
أنا لدفلني فإن يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا.
من جاول واو
لو قول واو فممن بي فممن
أواو فأنتم
يا أحبائي
فلوذوا
بالقراء ألا فإن يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا. أحبائي ألا فإن يزال قول ممن ليس ممن أوى وصلى الله مولانا على الهادي سما فضلا. مولانا على الهادي سما وغوى وآل بل وأصحاب
وسلم من سرى ليلى
وآل بل أصحاب